Ne da ngeen am vision, yóbbu ngeen Sénégal fii, mais Pourquoi au nom de ton statut de commis de l'État doo génn nga ragg sa der?
Naby Vision.
Parce que ça veut dire que Moustapha Ba a accepté de porter une lourde responsabilité.
Man ba léegi may mu ne yow déggoo ma, ba léegi déggoo ma.
Non, dégg naa la bu baax.
Parce que fi may wax ak fi ngay wax bokkul. Da nga may déglu tuuti, nga déglu ma, ma wax la. Dama ne même bu doon dëgg, déggoo la ma wax de. Man dama lay wax li gën a dee. Man ak yow bokkuñu li ñuy wax. Est-ce que dëgg la am du dëgg? Loolu du problème bi. Bu doon dëgg sax lañ ko war a gën a mën a làq.
Voilà, gis ngeen Yérim bi mu mayeeti ci papa Yérim, kañ ngay noppalu? Yow Yérim, ñi ngay défendre, yow yaa leen di njëkk a yàqal sax, yaa ngi leen di yàqal sax te xamuloo ko. Dama lay fàttali ne yéen seen jëmm rek, yow ak nguur gi fi génn te nga leen di jéem a défendre, seen jëmm taxul woon ñu leen di lebal. Askanu Sénégal ci seen tur moom ngeen doon lebe, te bor bi lu muy rëy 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 yépp, askanu Sénégal dinañ ko fay par force. Waa xanaa nit soo lebee ci turam war naa xam leb bi bor ba fan la toll. Loolu c'est le minimum. Devoir de transparence boobu c'est le minimum. Waaye nag dafa fekk yéen respecté wu leen seen askan bi ngeen jiite woon. Moo tax ngeen jàpp ne loolu Ousmane Sonko def garaaw na, rëy na, parce que dangeen a jàpp seen bopp doomi soxna, jàppe askan bi ngeen jiite ay xar, waru ñoo xam dara. Foofu leen Ousmane Sonko rawee nag, ndax mi ne opposant dane bu fekkee nekk homme d'état mooy xam dëgg toog ci te bañ koo génne, Yàlla bu ma ko nekk. Dajaa wax jooju sax moo tax man ma topp ko.
Naby Vision.
Li ngeen defoon, li ngeen def, li ngeen nekk woon ci réew mi bu baaxul, du ngeen bañ ko génne. Mais ngeen di daw di làqatu ci ay superfuge, homme d'état warul génne lii di ko def ci mbedd mi et cetera, parce que amu leen respect ci askan bi ngeen jiite. Waaye ñuy sant Yàlla bu baax bu Ousmane Sonko mii ak Diomaye nekkee au pouvoir. Seen mbóot yi ngeen nëbb, seen mbóotu lal yooyu te bañ mu feeñ, daañ ko feeñal te dinañ ko jubban te dinañ ko jooyanti. Nii ngeen diriger Sénégal 1960 ba léegi. Moo tax Sénégal malheureusement mara day taali, mara day taali. Moo tax Ousmane Sonko, Diomaye, fi ngeen teg seen tànk foofu la, continuer leen. Sàcc yi leen delloo ci xaalis bi, lu bon luñ ci def def feeñal leen ko, parce que ala kulli bor bi askanu Sénégal ñoo koy fay te ci seen tur lañ ko lebe.
Journaliste bi di Bin Yérim Seck gën na dugal Lat Diop ci guuta. Moom biñ ko invité ci benn télévision, moom Cheikh Yérim Seck taxaw na ngir jéem a dàq dossier bi nga xamante ni moo boole kii di Mohamed Dieng 1xBet ak Lat Diop, ndaxte moom mii di Cheikh Yérim Seck nee na dossier bi nekkul loo xamante ni diggante Lat Diop la ak Mohamed Dieng, ndaxte dossier bi doonoon na loo xamante ni ci nguuru Macky Sall lañu jàppee woon Lat Diop ci wàllum luubal fële ca Lonase. Looloo waraloon ba ñu jëlee ko fa. Moom mii di Lat Diop nag daan taxaw daan nier dossier boobu, maanaam daan bañ ni liñ ko jàppee dëgg la. Ba am ñu génn far ci moom di weddi jëf yooyu. Kii di Cheikh Yérim Seck taxaw na dëggal ni Lat Diop mii kat jàpp nañ ko ci ay mbir ci jamonoy Macky Sall. Ba ñu joxee Macky Sall rapport yi moo waraloon Macky Sall jëlee ko foofee ca Lonase. Kon mën nañu jàpp ni kii di Lat Diop lépp luñ koy toppee moom mii kat moo ko def. Kon ku taxaw di ko jéem a layal, na nga mën a jàpp ni yaag Lat Diop yéen a yam, ndax sàcc ku koy layal rek sàcc nga.
Jub, jubal, jubbanti la ñu wax. Ba ma wax ci Cheikh Yérim Seck ba ñu signalé vidéo boobu, ba mu mujjee supprimer sax vidéo boobu ñu signalé sama compte. Mais Yérim Seck, li ñuy wax ci yow duñu tàyyi mukk di ko wax. Fa nga doon rootee dañ ko tëj. Ablaye Daouda Diallo, Amadou Ba mi nga xam ne ni moom nga doon campagnal, yow ak ki nga xam ne ni fen na ba ñuul, chaque jour ngeen xëy yor seen plume di bind. Yàlla ñu Yàlla musal ci koo xam ne ni dañ ne am na xam-xam te jubut. Borom xam-xam bu jubul moo gën a bon ci àddina, moo gën a yées. Yirim baaxoo, Yirim doo nit ku baax.
Naby Vision.
Ba ñi ngay yow doo bëgg ku baax. Yirim, sa émission démb dañ ko seetaan ngir lan? Ngir jëlee ci information, donte que information bi fii jëlee du dëkk, mais dinañ la déglu, dinañ déglu sa mbokk moom, sa doomu ndey.
Xam ne yéen a niroo lépp ci mën a wax lu dul dëgg. Xam nga ki ma lay wax, xam ne fen na ba ñuul. Li ma wax dinaa si jaaraat. Yirim, vidéo baa ngi noonu, dañ ko bloqué, dañ ko signalé ba mu nangul dem, mu ma supprimer ko. Yirim, li ñu lay wax mooy booyu Amadou Ba nga, booyu Moustapha Ba nga, booyu Abdoulaye Daouda Diallo nga. Moo tax nga ne Sonko li mu wax homme d'état du ko wax. Sonko kese mooy homme d'état. Li mu fekk ci réew mi, xam ne réew mi fekk na ko fii, mu taxaw wax ko. Loolu kenn mësu ko def Afrique. Sa réew gàlla góose gàlla góose ba nga ñëw jël réew mi, nga taxaw ne lii laa fekk ci réew mi. Loolu lañ doon xaar ci Ousmane Sonko. Mais réew mi nag, ci kàttanu Yàlla, dinañ ko tabax ci ay koom-koom, dinañu ko tabax ci fànn yëpp. Képp koo xamante ne nii da nga xeexoon ngir procès bi taxaw, jamono boobu xeex la woon, léegi nag jamono protégé la. Nañu protéger suñu réew, taxaw di défendre suñu réew, ci teg ko ci yar, teg ko ci teggin, ba képp koo xamante ne ni xam nañu nawloo ñu. En tout cas man ci loolu laay dox. Dinaa xëy suba ba ngoon jot.
Naby Vision.
Lépp lu ngeen taxaw ne lii la, bu ma ci amee information bu ma leer, ma ne du noonu, nii la. En tout cas ñun nii la ñuy doxee, teg ko ci yar, teg ko ci teggin, ba pare nag di ñaan Yàlla may ñu assemblée ñu gañe ko. Te gëm naa ne dañ koy gañe, gëm naa ne dañ koy gañe. Lii laa amoon lu may waxaat ci vidéo bi. La ma waxoon ci vidéo ba moom laa waxaat fii, ñambaasaat ci ñeneen.
Ñu lay wax nag da ngaa yaru rek. Amadou Ba loo ko waxal du tontu, c'est-à-dire da ngay fen, da ngay tontu, da ngay génn nga leeral. Yaru woo, defoo dara. Te lii sénégalais bu ne war a fay plus de 900 000 ou 800 000. Man fu ma koy jëlee? Man fu may jëlee 900 000 bu may fay? Man fu may jëlee 900 000 bu may fayal sama jabar ak 900 000 bu may fay wala 800 000 bu may fayal samay doom? Sama yaay moom du ma ko fayal parce que moom Macky Sall du ma ko fayal. Mais Amadou Ba, Ousmane Sonko wax na fi ñëw pour jéem a jël dara, mën la teg ko foofu, bul ko jël, tegal. Yaa wax boo leen ko gëmul, génn leen ngeen leeral, ngeen wax fan ngeen dugal chiffres yi. Génn leen ngeen leeral fan ngeen ne yéen da ngeen ëpp Sénégalais yi wala dañu ñoo gën. Amadou Ba doo campagne, jàppal yow doo campagne, soo génnul nga leeral lii. Mercenaire boo fi yónnee dina ñaf ndeyam mu duggaat.
Naby Vision.
Amul benn boy tiktokeur ba fii yónni wala c'est-à-dire gis nga réew mi ñun dañoo sonn, nit ñi dañoo xeex ba dee, ñiy dee ndeke lii moo taxoon ngeen bañ ñiy jot ci nguur gi. Xam ngeen bu baax li ngeen def. Boo gisee ñu toog pendant 6 mois ñu doog a def état de lieu, jàngat lañ doon def. Ousmane Sonko toog na pendant 2 heures temps kenn gisul boñam ndax nakar ak xol, parce que jàppoon ni nii, jàppoon na nii bañ ngeen réew mi sax, mais àggoo leen fenn fi. Ngeen jàpp réew mi, sàcc nit ñi, sàcc xaalis nit ñi, sàcc xaalis réew mi ba pare ngeen toog nga naan da ngay yónnee benn tiktokeur wala benn kenn. Doo fi yónnee kenn ndayam te yow mii yaa war a génn nga wax mbiido. Abdoulaye Daouda Diallo génnal nga wax, amul homme de état, am na homme de dara, nekkoo leen si état bi, nekkoo leen si tous. Génn leen ngeen leeral ak Moustapha Ba, kooku moom teel na avoué, teel naa d'accord nu mu demee. Amadou Ba mënoo nekk fii nga sàcc xaalis réew mi, ñu lay wax Amadou Ba sàcc na sàccewul, waroo génn leeral ba pare nga naan da ngay campagne. Fii doo fi campagne, fii doo fi campagne si réew mi. Jàppal loolu bu baax. Gis nga élection bii nii ngay da ngay waaj a campagne ay ancien responsabilité ak c'est-à-dire da ngay fen, da ngay génn nga leeral. Amadou Ba, tu te prends pour qui? Mais yow yaay kan? Mais naka lañ lay tuumale tuuma bu toll ni ba pare mënoo génne nga leeral Sénégalais génne ñu, yow la ñuy xaar. Amadou Ba, lii c'est trop technique, amul kenn ku ci mën a wax lii, kenn mënu ci wax. Yow la sa responsabilité engagé. Ousmane Sonko dafa wax lu leer, bu dee lu muy wax ni gomoo ko, Amadou Ba génnal nga leeral wala ngeen wax xaalis fi ngeen ko dugal. Yow ak Abdoulaye Daouda Diallo ak doomaram bii di Macky Sall, mais vous êtes qui?
Naby Vision.
Yéenay ñan? Yéen rey ngeen nit ñi. Imagine toi sénégalais bu liir bu gën a ndaw nga war a fay 800 000 wala 900 000, ku mën a jël nag jet privé ba mu fees dell def ci or dem, kooku luñ ko mën na waxal ni dem def na def na. Man kay yàgg naa xam ne yéen jël ngeen, man yàgg naa ni xam ne yéen sàcc ngeen, yéen si boppam xam ngeen ay sàcc ngeen, mais jàppuñu woon ni sàcc bi dañ àgg ba fii. Génn leen ngeen leeral nit ñi, seen responsabilité dafa engagé ci mbir mi, da ngeen di génn leeral. Vous êtes qui? C'est à ses responsabilités, c'est-à-dire laa ci amal. Doo fi génn di campagne te leeraloo di dañ koy leeral, demande sociale la, leeral ko fa force. Da ngay génn nga def conférence de presse wala nga def point de presse nga wax chiffres yi ak xaalis bi foo ko dugal. Da nga war a wax te dañ koy wax ay da ngaa yore sa yaru woo sàcc nga. Depuis boobu ba léegi ñuy déglu di la xaar, depuis boobu ba léegi yow la ñuy déglu, génnal nga leeral la Sénégalais yi xaalis bi foo ko dugal. Waaw, 16 APR bi nañ ko jaay, kër Amadou Ba nañ ko jàpp jaay, Abdoulaye Daouda Diallo billet yi ñu yor nañ leen nangu jaay ko, jaay leen. Ama Abdoulaye Macky Sall mi amul lu mu wóorul fii. Ablaye Wade jàpp ay BM di jaay, am na xamante ne sa ay kër Madi Kenya sax la demoon di mujj dal.
Amadou Ba bépp bien bu mu yor nañ ko nangu jaay, ba ci garde corps am nañ leen jaay, ba ci militant ñu koy topp nañ leen jaay, 16 ans bu mu yor rek lépp lu mu mënta yor nañ ko jaay, këram bii mu mel nii palais nañ ko jaay. Vous êtes qui?
Naby Vision.
Yéenoo yéen ay dëmm ngeen, jàpp ngeen dër nit ñi di muus di muucu di muucu, yéenoo néeg comme kuy dempat ay néew, yéenoo bon, yéenoo yées paa yu toll nii kii.